Mi internet yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal. Ginnaaw bu ñu jógee si open de presse bi, Ndaal tey xar na ko ñaar. Waaw, mu nekk combat bu neex, combat bu doy waar, muy Ndaal ak Poutine. Mu nekk combat boo xamante ni Fouta Production moo ko organisé arène nationale. Mu nekk bis boo xamante ni Ndaal tey moo ko war a lancé. Te defe naa tey lancement bi tey woye na ko tey si open de presse bi. Waaw, ñu ngi jógee si open de presse bi, Ndaal toj na ko, xar na ko, comme ni ko gars yi di waxee. Def Ndaal yi bëri nañ fi trop. Ndaal, maa lay bëggee di la jaajëfal.
Waaw, di la delloo ziar si naa ni ginnaaw Sant Yàlla, ginnaaw ma sant Yàlla, jul si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu gaay fi ne yëpp.
Maa ngi si jaamu rek.
Waaw, di leen bëggee, di ziar, xam nga, di baalu ñëpp ak maire yi. Waaw, di jégalu ñëpp quoi, maanaam si coono yi biri bi, xam nga, di masaw booy coono, masaw sama garaay, xam nga, waaw.
Mais tey open de presse bi tey, liñ fi gis tey lan la? Boo xoolee tey ñëpp la wuy si, nga ñëw xar open de presse bi tey. Tey lan la quoi? Nit ñi, avant maa ñëw si adversaire, tey nit ñi lan nga leen ji ba nga gis ni tey?
Waaw, maanaam gis nga tey, maanaam boo nekkee xale tey, maanaam gone yi bëgguñ dara koo xam ne kuy fas jom quoi. Maanaam tey man si li ma ne, buñ ma si dimbalee, man damay dem sama yoon. Xale laa, mën naa bëri, am naa doole. Waaw, booy xam nañ kuy dem quoi, maanaam kuy nekk si yoon, booy xam nañ ko. Maanaam moo tax tey amaana tey moo tax ñoo ñoom ñëpp di leen bëggee nag, di leen ziar booy yëpp, waaw.
Mais sa adversaire tey Poutine, tey boo ko doon wax tey, lan nga koy wax? Ndax defe naa tey combat bi tey Poutine du ko bàyyi ak yow de, ndax fan yëpp ñu ngi gis gars yi ñu ngi def ay sorties. Tey Poutine tey boo ko doon wax tey, lan nga koy wax si combat bi tey?
Man li ma koy wax bariwul de, bu arbitre sifflé na taxaw rek.
Mais loolu yomb na de, bu arbitre sifflé na taxaw, mu jël sa adversaire nga koy wax loolu, loolu yomb na de.
Dafa ne.
Waaw.
Bu arbitre sifflé day ñëw. Ndax nee na man damay ñëw. Ndax kon moom day ñëw, dañuy daje. Waaw, kon na taxaw rek. Waaw, bu taxawee du ma am moom ay seconde, waaw.
Bu arbitre ne prip.
Maa si kawam.
Mu dox sa kaw ne day xeex ak yow.
Nee na man góor ñemewul dox sama kaw. Góor ñemewul dox sama kaw, noo munti toll doo dox sama kaw. Bu arbitre sifflé, foo munti nekk dama la fay fekk.
Mais est-ce que ñi nga doon affronter tey Poutine tamit, est-ce que mën nga ko def noonu?
Moo si gën a tuuti nag. Waaw. Moo si gën a neex a daan.
Bu la woowee si xeex?
Dama koy duma daan ko. Waaw.
Bu la woowee si xeex da nga koy duma daan ko, ndax li nga wax ni yomb na de, duma daan.
Nee na dafa bëgg ñu xeex 5 minutes yi.
Loolu la wax.
Lu mu wax yëpp dégg naa ko, daa bëgg ñu xeex 5 minutes. Bu bëggee 10 minutes yëpp ñu xeex ko.
Poutine bu taxee nga bëre ak moom, nga xeex ak moom 10 minutes.
Maa la bu bëggee ñu xeex 10 minutes yëpp. Maanaam li problème du fa yegg quoi. Waaw. Ay seconde laay bëre ak moom. Waaw.
Mais combat bi, est-ce que xamee tey moo la war a lancer?
Sekkuma ak moom minute, ay seconde laay bëre ak moom. Waaw, làmb ji làmb la comme làmb yi rek. Waaw. Xëy na bii dasee raw rek, maanaam làmb moo demee noonu, affaire yi nii la rek. Waaw. Waaw, di sant Yàlla bu baax nag. Sant Yàlla bu baax a baax. Waaw.
Waaw, sama grand ba am baa ko mu ñëw. Waaw, merci.
Damaa jëli sa adversaire Poutine. Mu ne fii la mujjoon, fii la dellu si waat. Te nee na ñi mu doon bëreel yaa si gën a niil sa bu arbitre sifflé la la koy wan.
Waaw, loolu na baa bala siis bu arbitre sifflé mu won ma ko.
Ndax nee na foo nekk mu fekk la fa. Sa sequt ak yow bëri ndax moo la ko dàq, day ñëw pour xeex ak yow.
Moom laa mooy li ma koy wax, ma ne ko bu arbitre sifflé, bu dee taxaw na, làmb ji ay seconde du ko am. Waaw, loolu laa ko bu arbitre sifflé, bu dee moom taxaw na. Bu arbitre sifflé, bu dee yow taxaw nga laa la wax, làmb ji ay seconde lay am, voilà.
Ndax nee na moom ñi muy kontaakal amoo néew ku si tolloog moom doole wala ku si tolloog moom xam-xamu bëre. Nee na yow ñi mu bëreel ñëpp yaa si gën a niil.
Sant Yàlla rek. Mu ñu muy kontaagal la wax, du ma ko wax ñu may kontaagal la, mais ñooñu muy kontaagal ñooñu noonu ah laa soxla, du maag moom. Waaw, ñooñu muy kontaagal noonu laa soxla, du maag moom. Te le six lay xam ne du maag moom.
Ndax nee na jour ba ne la jàmm gën yëpp ëmb, te xam ne moom képp kuy mbëru simple da koy ëmb indi.
Incha Allah na waajal rek, man daal loolu laa ko mën a wax, na waajal quoi. Làmb ji di la wax ni fi nga ko teg du foofu, dama nga liggéey. Làmb ji doole moo koy maye, doole rek mooy tax nga am ndam. Te incha Allah dama la see jiitu le six, incha Allah bii laa fu ma la tee nga tëdd.
Nee na am na foo dugg te boo xamoon ne moom fa la dëkk doo fa dugg.
Na dem fu ko neex, na dem fu ko neex. Maanaam di nga wax ne làmb ji nii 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 nii, na waajal bu baax. Loolu rek laa koy mën a wax, na waajal bu baax a baax, fi mu ko teg du foofu. Boo amul doole doo am dara. Waaw, bu arbitre sifflé sa doomu seen.
Doudou Sané tourné dal si Poutine, mu nekk ñaari poids lourd. Ndaal sa diggante ak poids lourd lan la?
Waaw, man tey damaa nekk koo xam ne tey damaa nekk si làmb, sama morom kenn nangu maa jël. Toujours nii lay demee rek, damay ñëw jël luur, ñu jox ko favori. Li ñuy wax bu ko jàppee da koy rey, ma ñëw jël teg na le. Waaw, toujours noonu. Maanaam tey ñoom war nañ xam ne sax du maag ñoom. Waaw, balaa ñu kaa xam nag faa ma jeexal leen ba pare. Te Poutine mi incha Allah maa koy freiné.
Ndaal ndax la siis xam nga li jàmm gën di xaar si yow?
Bari na, bilaay bari na, ndam lañ bëgg.
Incha Allah, bu soobee Yàlla suñu borom, Yàlla nañu Yàlla suturaal, dama koy daan jël bu rëy, incha Allah.
Ndax fi nga nekk nii, champion yi fi yàgg a génn bari nañ. Tey nga génn, ñu war laa gunge. Seen mag nekk fi muy Feugeula. Ndax combat bi déggante ngeen si yéen ñaar?
Waaw, Feugeula nag déggante guñ quoi si làmb ji, mais làmb ji am na ñu ma si jot a dégganteel. Waaw, ñu ngi si jàpp nag bu baax a baax. Feugeula maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Combat bi, boo amoon tey jii message boo si lancé, lan lay doon?
Na ma gars yi jàppale rek. Man loolu rek laay ñaan chaque jour, nañ ma jàppale quoi, maanaam loolu rek laay ñaan. Di nuyu sama grand Zalndir, borom baax la, day jàpp si làmb yi bu baax a baax a baax. Waaw, di ko nuyu, di nuyu sama grand frère ak booy yi nii. Billaahi, lépp maanaam ñoo koy génne. Ñun amuñu kenn ku ñuy jàppale. Maanaam maa ngi si làmb, amul nit boo xam ne mos a yëkkati 20 000 francs xam ne moo gën a bari, dama ko téel. Voilà, te ñun ay ndaw lañ quoi, maanaam. Tey fii nii maanaam bari na fii am ñoo xam ne tey dañuy jàppale mbër ñi. Waaw, maanaam tey ñoom jàmbur yi ñuy defal tey, bu ñu ko defoon si ñun tey dañuy am champion force. Waaw, nañ ñu jàppale quoi, geesuñu. Voilà, loolu laa leen mën a wax.
Mais la ngay wax tey autorité yi nga xamante ni tey ñoo nekk si Diamaguène Sicap Mbao, maa ngi dégg ñu naan làmb dafa metti, tey bu ñu la waree jàppale tey, la nga siy wax tey?
Waaw, métti na trop. Da ngay xool rek comme ay armée ji yi nii, maanaam tey bu ñu leen tegoon loxo dañuy dem seen yoon. Waaw, maanaam tey làmbam ji nii pa mu ñaax nii, xam nga ñàkk am jàppale rek moo ko yóbbee loolu noonu. Waaw, mais di ko encouragé nag. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, xam nga Yàlla na fi defe di yem quoi. Waaw, lii ñëw mooy daax. Waaw, di wax gars yi nañu jàppale bu baax a baax a baax. Xam nga ñun ay ndaw lañ te gone mooy màgg ji quoi. Xam nga bëgg gars yi jàppale ñu bu baax a baax. Man maa woo ñëpp, bàyyi ma kenn. Waaw, ku lim nag da ngay juum, maa woo ñëpp. Ku mën a jàpp si làmb nga jàpp si. Di woo gars yëpp, di leen wax ne le 6 nañ ñëw sanca ba nice. Xam nga sanca ba naa aligné fo tagg si ticket yéeg si kaw. Ma defaral bërëb ñu ñibbi si waat nànk.
Waaw. Gars yi bëgg naa nga lim seen tur sax, maa ngi gis.
Nga woo gars yi jàpp si combat bi.
Gars yi jàpp si combat bi ñoom ñëpp.
Làmb ji maa ngi sant waa Casamance bu baax a baax a baax a baax. Waaw, làmb ji sax ñoom laa koy bëreel, waa Casamance. Maa leen sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant Famara, xam nga. Maam ku lim da ngay juum. Di sant Famara, xam nga, ñoom Olmo, xam nga, ñoom Dembo. Maanaam ku lim daal da ngay juum. Ay ñoom Kapi, ñoom ñëpp maa leen di sant. Waaw, di sant tamit waa Diofior. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax.
Ay ñoom defu ndaal gars yi ñu si ginnaaw de, gars yi ay ñoom gars yi su ma limee rek juum tamit. Ah, am bàyyi ko mu sant rek, ah, gërëm gars yi, ndax xam naa ne làmb dafa metti, préparation làmb dafa metti. Boo amee ku nekk sa xel koo xamante ni war nga ko woo si combat bi.
Ay ñoom Pape Diop, ñoom Pape Diop maa leen di woo, ay ñoom Papa Demba, xam nga, ñoom Adama, xam nga, ñoom Mayram, ñoom Bàcci. Waaw, di leen wax ne jàpp nañ si làmb ji bu baax a baax, gis naa yëpp. Di nuyu sama yaay Tan Wadd, xam nga tamit di ko nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, surtout sama grand Zalndir, dama koy nuyuwaat bu baax a baax a baax. Waaw, moom jàpp na si làmb ji de. Waaw, di ko siyaar bu baax a baax. Feugeula, maa lay woo si làmb ji de, bëgg naa nga jàpp si trop sax. Waaw, xaw na métti suñ côté quoi, mais sant Yàlla bu baax, sant Yàlla.
Léppay ñëw, Yàlla baax na, léppay ñëw. Di kontaan si moom, di ko jaajëfal gars yi, di leen wax làmb nii la. Waaw, booy tey bu ñu bëre tey yoon la tey nga may leen temps ñu woote, parce que tey foog nga woo, ñu woo tey ñi nga xamante ni tey ñoo leen war a jàppale. Di kontaan sama grand Souleymane ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo gérer équipe bi Sunu Xalaat TV. Di gërëm tamit ku si mel ne sama grand Gise, moom it Dakar Digital. Gars yi nañuy woy di abonné si affaire yi rek, gars yi di jàpp si liggéey bi. Waaw, di kontaan si ñëpp nag, di leen wax gars yi kontaan nañ, di leen jaajëfal, di leen wax combat bi nag dafa am benn message bu ma siy jàllale, mooy gars yi nañ si dem non à la violence. Tey ñaari mbëri tey ñooy mayante xaalis, ku ne xam ne Poutine tey bu amee seen kër la koy yóbbu tey. Waaw, Ndaal tamit moo waxi nopp. Kon tey dañoo pare tey pour jàppale seen i waajur. Leen nag laa leen di wax, neex na trop ngeen di ambiance, spectacle, def li ngay def comme ni ko gars yi di waxee, dagg sa yaram, xamu nu ñu koy waxee noonu. Mais lu mu mënta kii rek nañ xam ni daal làmb kaf foo ree la. Ñu bàyyi ñaari mbëri. Ah, benn message la mooy jàllale. Di kontaan si yéen, di leen jaajëfal, di bëgg si moom champion bi, kàddu yi rafet na. Di leen wax gars yi jaajëf, ba beneen yoon gars yi.